Wahda wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki Touba Refane, bokki li wër Refane, bokki jullit ci bokki taaliba yëpp, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare, di leen baalu xaq waaye di leen baal, di ñaan sunu borom mu booy nu jéggal te nangul nu liggéey bii nga xam moom la ñu liggéeyal sëriñ bi. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko sunu borom yàggal lool te defal ko wér ak mboolem njaboot ak Sëriñ Tuubaa gi. Noonu la ñuy ñaanal sëriñ Amdi Mbenda Fall moo ko mboolem njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di sant, di gërëm, di ñaanal mag yi Touba Refane, bokki Touba Refane, ndaw yi Touba Refane ci liggéey bu rëy bii nga xam ne tey bu doon ne ndimo bala ñu ne tisi la, ab sef la, mu ngi ci ginnaaw kër gi, nanu fexe mu agsi te dara bañ a daanu. Kon ci turu waa culture ñu ngi leen di xamal ne ñu bés bu mag boobu nga xam ne moom la ñuy woote fii ci Touba Refane, nga xam ne ku woote di liggéeyal Sëriñ Touba, alxuraan mooy njiit la, waaye alxuraan mooy bopp ba. Ndax lan mooy njiit li? Mooy da ngay tàmbali jàng alxuraan, boo demee ba sottal la di xatmu. Kon alxuraan mooy bopp ba, waaye mooy kanam gi, mooy ginnaaw gi. Di ci woon nag mboolem daara yi nga xam ñoo wer Touba Refane, fu ci mel ni Touba Daaru Salaam Kokki, fu ci mel ni Touba Cilla, fu ci mel ni Daaru Salaam, daara yëpp yi nga xam te nii ñoo cosaanoo ci fi ci biir li wer Refane, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo ci njàngam alxuraan ak xasida ak ay bernde. Nag fii Touba Toul bàyyiwuñu fenn, mboolem kilifaay diine yi bàyyiwuñu kenn. Waaye la ko jiitu nag, Touba Refane ci seen bopp, muy daayira bu nekk ci biir dëkk bii tey, am nga sas woo xam te nii tàmbalee nga ko, yi ci ëpp àggal nañu seenu sas ba ñaraasu nañ ko aslef. Xasida yi amut ab lim, daayira bu mu ci ne la mu ci jàngagun, bu doon ne dañu naan njàngam xasida day doy, kon dañu naan doy na, waaye du doy. Kon loolu lépp moom la ñu tàmbalee liggéey bi, moom la ñu ko jiitale, laytaayee ko te fas yéene ko àndante noonu bokk ñuy sottal. Nu ngi ñaanal nag bokki ndawi Touba Refane yii nga xam ne liggéey bi fi ngeen ko saytoo ak yitte ji ngeen ko jox, ñëpp gis nañu ko, ñëpp xam nañu ko. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen àggale ko fa nga xam te ne fa ngeen ko bëgg a àggale. Nu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di balu ak ñëpp, di wàcc foofu sunu kaddu. Xanaa di xamle ne njàngam alxuraan mi nag fii nii mu ngi fi war a tàmbali 10 heures ci suba. Waaw, magal gi tamit mu ngi doon le 15 mai, war a tombé dimanche, doon 14 fan ci weeru korité wi. Kon bés boobu moom la ñuy woote, ku ñëw nanu fi fekk nag. Bu ñoogee ca guddi ga, Sëriñ Xaadim Gueye moo koy àggale. Waaye wax am nañu waxtaanukaay boo xam koo xam te nii dinañu fàttaliwante ak moom, muy Sëriñ Gana Messere. Loolu la ñu noonu koor, lu ci waay jaamu Yàlla, lu ci waay yéene woon sax lépp, Yàlla na ko Yàlla sa borom nangu, defal na ko yiw, surtout ne ko sunu mag ñi nga xam ñoo tàmbale woon liggéey bii te bay fi barke bi ak ndaw yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa ma tawfiqi.